Ñaanal ñi nekk ci jafe-jafe ak tiis yépp, Yàlla na leen ci Yàlla jële. Ñaanit bàkkaar yi, Yàlla na ko Yàlla jéggale ci mbaaxam ak ci yërmandeem, barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy cëslaayam, mooy fondement bi, wa zakir. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ni kàddu gu kàddoom la, mu ni balligu anni walaw aaya. Wax ji jotal la waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fàttali jullitu Yàlla yi li ñu Yàlla boole tënk ñu ñépp, muy sharia ak sunna. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, te Yàlla may ñu ñu defaroo ci zahir ak ci baatin. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li ñuy tuddee asabru, mooy muñ. Yooyu yépp dafa bokk ci asaar yi nga xam ni koor gi ñu génn bàyyil nañu ko fi, muy muñ. Muñ nag nekk li am solo, ndax Yàlla bokk na sax ci tur yi nga xamante ni ay turu melokaanam la, mooy aji muñ. Te Yàlla ko ku ne xam na ni Yàlla muñkat la. Wa sabuuru, tax Yàlla nekk muñkat mooy moom sunu boroom subhaanahu wa taala li mu santaane ñu bari nanguluñ ko ci, ñu bari jaaruñu ci, waaye ba tey mi ngi muñ rek. Waaye mu jàngal ñu ci koor gi pour ñu doon muñkat, ni nga mën a xëyee bëgg a lekk, bëgg naan, bëgg a def loo xam ni sunu borom daganal na la ko, waaye loolu lépp Yàlla tere la ko, nga mën ko muñ. Noonu la Yàlla di defe formation doomu aadama bi, jullit bi, ci koor gi, ba su koor gi jeexee mu war a nekk muñkat. Muñ nag géej la, dafa yaatu. Ay Yàlla mi ngi digle jullit ñi ne na ngeen nekk ay muñkat. Yaa ayyuha allazina amanu isbiru wa saabiru. Yàlla nee na maa digle muñ, waaye dama bëgg ngeen nekk ay muñkat. Muñ ci topp Yàlla, muñ ci moy Yàlla, ak muñ ci musiba. Asabru minatan du la ko yàqal, def sa loisir du la ko yàqal, seetaan football wala làmb, yooyu yépp dara du la ko yàqal. Da ngay yëg ni jaamu Yàlla jot na, lu mel ni julli, nga bàyyi lépp dem topp Yàlla. Mooy nga muñ li nga nekkoon, nga xam dafay dundal sa bakken wala dafay dundal sa jëmm, nga bàyyi ko dem topp Yàlla. Loolu mooy muñ ci topp Yàlla. Waaw, nga am occasion war a def naka sudul noonu ci alalu jàmbur, ñu dénk la alalu bien public bi, moo xam ministre nga wala DG nga wala comptabilité nga wala loo mën a jiite lu yilif alalu réew mi, nga am possibilité tibbu ci def sa gafaka, maanaam ay pexe yoo xam ni kenn du la topp ci dara, waaye nga muñ ko te Yàlla tax, yem ci salaire bi ñu lay fay ak li la lew. Nga mën a jaxasoo ak jigéen, nga muñ ko te Yàlla tax. Nga mën a naan sàngara, nga muñ ko te Yàlla tax. Yooyu mooy muñ ci mooy Yàlla. Waaw, asabru fil musibati nag, Yàlla mi ngi wax ni wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wa anfusi wa samarati wa bassiri sabirin allazina iza asaabathum musibatun. Te musiba yi mooy yooyu. Waaw, dinaa leen nattu Ci mbir moo xam ne def na leen ragal loo. Yàlla wàcce coronavirus, ñépp tiit, ñépp ragal. Waaw, waaye nga jël lépp ajaat ko ci Yàlla. Waaw, teewul nag nga sàmmanteeg tegtal yi nga xam ni moom la docteur yi digle pour mën a mucc. Waaye nga jël lépp nag tegaat ko ci Yàlla, xam ne lii kat Yàlla rek moo ko wàcc, ak feebar bu mu mën a doon. Ndax Yàlla dina nattu nit ci feebar, feebar bu lay ragalloo, feebar boo xam ni dafay faat bakken, bari na. Moo tax ñuy wax ni ci aadaabu teggini seeti ku feebar, doo boo xamee feebar bi ko dalit, bu ni ko moo rayoon diw, parce que boo nee ko feebar bi moo rayoon diw, yow mën nga ko rey. Waaw, mën na ci jëlee tiitaange ba dee ca. Kon jullit dafay muñ nattu Yàlla ci lu mu mën, ci lu ko Yàlla mën a teg nag. Xiif wala juuxi, Yàlla wàcc xiif, amoo loo lekk, amoo loo naan. Dañuy wax, gis nga, ba ci muñ éducation la. Waaw, bu njëkkoon borom kër yi bu ñu amul dépense, seeni njaboot duñu ko xam. Waaw, mën nañu def pexe ba seeni doom duñu xam ne amuñu dépense. Loolu borom kër gu góor gi ak ku jigéen gi rek kay xam. Donte dañuy jaayi seen takkaay wala dañuy dem tayle seen alal, mais seen njaboot duñ ko xam. Mais impatience bi am ci jeunesse bi ba ñuy dugg ci ay détails. Waaw, te mbokk yi duñu bëgg a wax sax tudd ay kàddu ndax bañ a filtrer xelu doomu aadama wala seen xol, waaye lu jamono indi la te mu nekk ci jamono. Waaw, te jeunesse bi nag di ci alku, di ci yàqu dëgg ndax alal. Waaw, so boo demee ba problème mu góor jigéen nga xam ne sax boo koy wax sax ci télé ñu ne enregistré, nekkatoo en sécurité. Waaw, problème mu franc-maçon, xam ne jeunesse bi yépp impliqué wu nañ ci, dugg nañ ci, lan dara waralu ko lu alal, impatience. Waaw, te dafay am complicité bu am avec ses parents, parce que waajur du ñaxtu ci kanamu doomam, surtout waajur bu jigéen. Waaw, te xale yi koo wax mu ni dama bëgg a teral sama yaay. Waaw, dama bëgg a teral sama yaay. Waaw, mu am benn pression sociale bu am ci jeunesse bi, parce que xale bu toll ci war a jàng wala xale bu toll ci war a liggéey nga koy laaj dépense, Da ngay participer ci facture courant bi, da ngay participer ci facture ndox bi, ci xale bu war a jàng. Ah, moom su génnee tous les moyens sont bons, te loolu rek moo am société bi. Waaw, bëri na xale yoo xamante ni Yàlla xam na ni boo leen waxee li leen dugal ci lu bon lii, dañuy jaay drogue, wala muy xale bu jigéen buy jaay boppam, wala xiyaasu billah, wala xale bu góor, waaw, dugg ci affaire góor jigéen pour luxe rek, pour alal. Soo waxee mu dama bëgg a teral sama yaay, dama bëgg a tabaxal sama yaay kër, dama bëgg a jëndal sama yaay oto, dama bëgg a jëndal sama yóbbu sama yaay Makka, ci ban alal? Yépp wal juuxi da koy indi, mooy Yàlla wàcce ñàkk. Waaw, te Yàlla nag noonu la tërale àddina bi, faw ñii am ñii ñàkk. Waaw, ñi ñàkk nag suñu muñee seen ñàkk, waaye ñi amit am tolérance li leen Yàlla jox dañ ko war a séddale ñi ñàkk, ndax Yàlla moo ko wax ci alquran, wa fi amwalihim xaqun lissaili wal maarumi. Waaw, nit ku nekk am nga loo ñàkk, nit ku nekk am nga loo ñàkk. Su ko defee yooyu yëpp ci nattu Yàlla yi la bokk, wala Yàlla rey bakken. Boroom kër gi tabax këram, teg ci njabootam, di daw dépense, xëy Yàlla rey ko, dal ni muñ leen de, maa ko sañ a rey de. Waaw, nga am sa doom mu nekk ca bitim réew, weer wu dee mu yónnee la ravitaillement, fayal la facture, fayal la lépp, ku feebar ci kër gi mu faj ko, Yàlla xëy rey ko, nga xëy rek ñun la sa doom ji def na accident, dee na, loolu nga ci am. Waaw, muñ rek. Waaw, loolu mooy asabru fil musibati. Waaw, da ngeen ji Loolu war a récolter dunde ko, lépp tasaaroo yàqu. Ñu naa nawet ren bi kat amul dara, Yàlla ne man la de. Waaw, te yooyu borom bi daf ko teg tëral ko pour ñu ci jànge ay conséquences. Kon mbokk yi, muñ, Yàlla dafa wax ci xadiisul qudsi mu ni man Yàlla maa moome samay pouvoir, tous les pouvoirs mi ngi sama loxo, te yépp dama koy doxal nag bi xudrati wa machiati, sama coobare ak sama kattan. Ku mënul muñ samay nattu, génnal sama asamaan ak sama suuf. Waaw, boo génnee asamaan ak suuf foo jëm? Tax la Cheikh Hadji Maay ñaan wara diini bil qada rabbi musabbirani ala balaika. Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ma muñkat ci yi ngay teg ci sama kaw, parce que doomu aadama moom foo jaar Yàlla natt ko. Waaw, moo tax Alxuraan day wax wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Mu ni atawakkalu ala Allahi mooy arrida ala al maqduuri, mooy nga nangu li Yàlla teg sa kaw, nga nangu ko, accepté ko. Loolu mooy dëgg-dëgg wakkillu ci Yàlla, mooy wéeru naa ci Yàlla. Waaw, kon su ko defee Yàlla nañu Yàlla def ay muñkat mbokk yi. Te jamono bi nag bu ñu ko temps bi mayoon ñu mën ci gën a yaatal, waaye muñ daal mooy lépp, surtout fii jamono toll. Waaw, ndax dañuy wax ni ku bëgg a gudd fan sax nekkal muñkat. Waaw, ku bëgg a gudd fan, waaw, faaw nga nekk muñkat. Muñ tooñ yi la njaboot yi tooñ, muñ tooñ yi la soxna yi tooñ, muñ tooñ yi la dëkkandoo yi di tooñ. Mais soo nekkul muñkat wallahi doo gudd fan. Waaw, naqarale rey de. Kon Yàlla nañu Yàlla def ay muñkat, dëgg-dëgg muñkat. Bu ko defee imaam am na mbokk bu fi indi ordonnance am, yaakaar ci jaare jaamu Yàlla jaarale ko ci moom. Wax na ma somme bi 13 000 la. Xam naa loolu moom gars yi duñ ko seetaan, 13 000 bariwul. Naa am ñu jóg laaj ci ko ci 3000 yi des, ñu laaj 13 000, 13 000 yooyu. Tabaarakallaahu, ngir Yàlla faj ci aajoom, waaye fajaale aajo yi képp kuy joxe. Waaw mbokk yi, joxe ci lislaam la bokk de, joxe ci lislaam la bokk. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dépense bi ngay joxe sax dañ la koy bindal sarax. Waaw, te wa ma anfaqtum, wa ma anfaqtum, gis nga Yàlla, min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Li ngeen di dépenser bu leen ko xeeb, man Yàlla maa leen koy remplacer, te wa huwa xayru raziqin, lu gën la ngeen joxe. Waaw, man Yàlla maa leen di remplacer lu gën la ngeen joxe. Alaaji Ibu Saaxo mu baax mi, Yàlla na Yàlla yokk leeram, ne dafa xëy di wérd, benn taalibe ñëw di ko yalwaan. Bi mu àggalee kurusam, mu ne ko taalibe bi, yow de teel nga maa xëy si. Mu ne ko yow it teel ngaa xëy Yàlla. Mu ne ko am te dem. Waaw, mu ne ko am te dem. Ma ne ko loolu rek a ci jaadu de. Waaw, comme teel nga ko xëy si di ko yalwaan, mu ne yow it yaa ngi toog sa sijaada di woo Yàlla pour mu jox la. Waaw, kon àddina faw dimbalante mënu fi ñàkk, rawatina nag réew mu mel ni Sénégal. Ndax réew mi tant que defaruñu éducation bi, muy école yi, tant que defaruñu ko, tant que defaruñu santé, tant que defaruñu sécurité, sécurité publique ak économique ak sécurité sociale, réew tant que àggul foofu rek, réew ma doxagul. Kon nag Yàlla nañu ci Yàlla dimbali. Beneen bi, am na ñuy ñaan di yónnee, maanaam ñi dëkke koñ bi ak ku dëkk mu dëkk sa koñ, wala bu fekkee commissaire jullisi na wala commandant wala ku bokk ci police bi, ñi ngi ñaan sécurité, maanaam tali yi ñu tabax dafa war am sécurité, ay doodaan pour ndax xale yi traversé. Waaye tamit di ñaan jeunesse bi, xale yi koñ bi, xale yi quartier bi, ñi nga xam ni ñoom ñoo tax ñu fayaat làmp yii, parce que làmp yi pour sécurité la. Waaw, te Mbedd yi léeg-léeg yenn heures yi, jamono yi passé, am na ci ay xale yoo xam ne agressé nañ fi, nangu seen téléphone, te jaaduwul. Kon li waral ñu fay lamp yi mooy xale yi dañuy bàyyi ba 11 heures, minuit, ñu commencé di petit camp fii ci koñ bi. Tëli yëpp yu bees yëpp boo demee fekk ko fa. Loolu waroon ñu fay ko ci koor gi. Waaye mais ku nekk yaa ngi ak sa njaboot ci sa kër, su bëggee génn, ne ko bul génn fubali ci guddi. Booy fubali kay, bàyyi loo bëccëg bi nga dem ci espace public, terrain yi nga fubal. Mais guddi ñëpp tëdd di nelaw, ngay fubal, di def ay bruit, di déranger jaamu Yàlla yi, loolu jaaduwul. Ñi ngi ñaan xale yi koñ bi ñu bàyyi ko. Mais di ñaan it ñi yor responsable taal lamp yi, ñu taal lamp yi pour éclairage sécurité publique la, parce que guddi gi dafay fii day lëndëm këriis. Waaw.